Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bi di Sen Cours TV ngir jàng anglais ci wolof, ànd ci ak Mr Ba. Tey nag vidéo bi mooy seen vidéo numéro 2 ci li nga xam ne mooy wàllu jaay ak jënd. Bii nag ñi ko moom mooy clients yi nga xam ne ñooy jënd lépp loo xam ne la ñu war a jëfandikoo ci vocabulaire, incha Allah. Let's go. Bi si njëkk mooy nga ne "I am looking for", maanaam booy bëgg jënd dara. "I am looking for" mooy man de nangam lay wër, maanaam trois points yi boo foofu ngay def noow li nga bëgg, comme "I am looking for a bag", man ab sac laa di wut, dégg. "I am looking for" mooy maa ngi seet dara lay tekki, maa ngi seet nangam. Waaye si jënd tamit boo demee danga naan "I'm looking for", wax turu li nga bëgg, dégg nga. Wala nga ne "I need a", "I need a", dégg nga, "I need a", trois points fi mu nekk nga def noowu li nga bëgg, comme "I need a bag". "I need a" mooy lan? Mooy dama soxla, dégg nga, dama soxla nangam, dama soxla nangam, ok, dama soxla nangam. Wala nga ne nangam laa soxla woon, dégg nga, comme "I need a bag", man de sac laa bëggoon. Wala nga ne "Do you have a please?", comme "Do you have a bag please?" Ba léegi maanaam ndax am nga nangam, ndax am nga nangam, dégg nga, ndax am nga nangam. "Do you have a bag please?" Ndax am nga sac, dégg nga. Do you have, do you have, wala have you got, have you got, ok. Wala boo demee ba gis njaay mi nga téye benn, nga ne "This is very nice", comme nga ne waaw, bii moom rafet na di, dégg nga. This bu la neexee trois points yi foofu nga dugal ci nom bi, comme nga ne "This bag is very nice", dégg nga, waaw, sac yi moom rafet na di. Wala nga ne "This is very nice", waaw, lii moom rafet na di, dégg nga. Ba léegi mën nga "This is spoiled, this is spoiled, spoiled, spoiled", lii dafa yàqu, comme nga ne bii moom dafa yàqu, ok. This is spoiled. Spoiled mooy loo xam ne dafa yàqu, dégg nga, loo xam ne dafa yàqu. Façon ni yàqu nag dafa bari, ak comme yàqu moteur bokkut ak yàqu lekk, dégg nga. Boo ne "This is broken", dégg nga, this is broken, ok, this is broken moom itam façon yàqu la. Mooy lan? Bii dafa toj, donc bii dafa toj, ok. This is broken, lii dafa toj, ok, bii dafa toj. This is broken, bii dafa toj, dégg nga. Wala nga ne "Please give me that one, please give me that one, please give me that one", ok. Baal ma jot li ma leewaay, gis nga, jaa baal ma jot li ma bële, ok. Please give me that one. Bu la neexee nga ne this one, bu fekkee li nga bëgg ñu jox la sa kanam la nekk. Give me this one mooy jox ma bii nii, jox ma benn bi, ok. Boo demee ba nga li nga soxla mu xaw a rëy ci yow, looy wax? It looks big. Oh, it looks big mooy bii daal daa mel ni daa rëy de. It looks big, ok, it looks big, waaw, bii daa mel ni daa rëy de. Kon big mooy rëy. Buñ ne it looks nag mooy daa mel ni, daa mel ni, ok. It looks big. Wala nga ne it looks small, ok. It looks small mooy dafa tuuti, dafa mel ni daa tuuti, dégg nga, dafa mel ni dafa ndaw, dafa tuuti, dégg nga, daa mel ni daa tuuti de. It looks tall mooy daa mel ni daa gudd, daa njool. It looks short mooy daa mel ni daa gàtt, dégg nga. It looks older mooy daa mel ni dafa màggat.
It looks new mooy daa mel ni dafa bees. Yooyu nga jàppale ko. Ok, how much is this? How much is this? How much, bul wax how much. How much is this? How much is this? Ok, bii ñaata lay jar? Ok, how much is this? Nee naa la this mooy bii nii ma téye jàkkaarloog yow, that mooy bële. Su ma neexee man, how much is that? Waaw, bee nag ñaata lay jar? How much is that? Well, après nag lii ma buñ la fayee ko, bu la neexee hii, that is expensive. Ok, that is expensive. Waaw, loolu ëpp na, loolu moom dafa cher moom. Ii, loolu moom njëg li daa yomb, daa kawe loolu. Waaye that is expensive, loolu dafa cher de. Wala nga ne this is expensive, lii dafa cher. Ok, that is very expensive, lii dafa cher. Ok, comme que dafa cher nag, please lower the price. Please lower the price. Please lower the price. Ok, waaye wàññil ma njëg li, waaye wàññil ma njëg li. Ok, lower, low mooy lu wàññeeku, maanaam jëm suuf, dégg nga. Lower mooy gën a la koo jëmee suuf, maanaam gën koo wàññi. Ok, lower the price, bul wax prise de price, mooy prix, price en anglais. Ok, ni ngay naxanteeg sa ki lay jaay. I am your customer. Look, I am your customer. Ok, I am your customer. Wàññil ma waay, man sa client la, man fii lay jëndee ci yow. Ok, man ci yow lay jëndee. I am your customer, dégg nga. I am your customer, man sa client la, fii lay jëndee. Ok, what about, what about, dégg nga, what about, maanaam what about gi trois points fi ngay def yow li nga am, njëg li nga am. Bu ñu la fayee ko, comme ñu fayee ko la 1000 muy ci compte muy 1000, donc nga bëgg a fay 100 francs muy 20, muy 100, donc da nga naan what about 100? Donc what about 100 mooy waaw, kii nag 100 nag, dégg nga. What about 100? 100. Ok, can I try it on? Boo demee ba jël li nga bëgg a jënd, bu fekkee lu ñu sol la, ne can I try it on wala may I try it on? Donc can I try it on? Try it on mooy ndax mën naa ko natt, ndax mën naa koo sol, dégg nga, ndax mën naa xool ba xam jot na ma am jotul ma, dégg nga. Can I try it on? Moom bu la bëgg a wax nattal, danaan la try it on, dégg nga. Try it on mooy nattal. Can I try it on mooy ndax man mën naa ko natt. Oh, it is big on me. It's big on me. Boo nattee ba pare wala nga xool rek noo ko mën a mesurer, jàpp ko ba pare, it's big on me. Bu fekkee dafa rëy si yow, nga ne hii daa rëy si man de, dégg nga. It's big on me, bii moom daa rëy si man. Ok, it's big on me. It's big on me. Contraire mooy it's small on me, dafa tuuti si man, dégg nga. Bu fekkee ne rafet na, mu nekk objet bu rafet nag, waaw, it's very attractive. It's very attractive. Attractive, ah, lii de moom boo ko solee moom, ah, ku la romb dina la xool. Very attractive. Ok, loo xamante ni donc boo ko jëndee daal dina am waaw buzz. It's very attractive. Waaw, dégg nga, waaw, lii moom rafet na di, dégg nga. I prefer this to that. I prefer this to that, dégg nga. I prefer this to that. Man daal bii moo ma gënal bële. Loolu mooy bii daal du ma ko weccee ak bële, dégg nga. Bii moo ma gënal bële, dégg nga. I prefer this to that. Bii laa gën a sopp daal ci bële, dégg nga. Nga xam prefer comme I chose this to that, bii daal laa tànn ci bële, dégg nga. Léegi nag boo amul loo fayee, lend me this please. Ok, lend me, comme nga ne lend me this bag, gis nga fi point yi nekk. Lend me this bag please. Waaye dimbali ma waaye nga lebal ma sac bi waaye. Lend me this bag please. I have no money, wala I don't have money, wala I forget my money. Ok, lend me this Bag, please. Lebal ma ko waay. How much do I owe you? How much do I owe you? How much do I owe you? Hey, ñaata laa la ameel? Dégg, ñaata laa la ameel? How much do I owe you? How much do I owe you? Ñaata laa la ameel? How much do I owe you? Ok, kon fii la ñuy yem ci li nga xam ne mooy li client bi di soxla ci ay vocabulaire pour mën ko jëfandikoo, mën a jënd. Incha Allah, boo ñu toppee suñu yeneen vidéo, dañ continuer ak yow ci jaaykat bi ak seeni waxtaan ak lu jëm ci njaay. Bye.